Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yaa di gor, yaay gaynde, yaa bëri ndam. Ibnul Basiiru, sëtub Seex Bàmba laay bëgg a way. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yaa di gor, yaay gaynde, yaa bëri ndam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sa maam ji bég na ci yow ngir naal yu rëy yi nga naal ci toolu Bamba Xadimal Mustafa mi ñu gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mboolem sa baay yëpp bég ci sa doxiin bu rafet ak say jëfiin yu rafet, yaa ma di topp ko gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, pas-pas ba Seex Ibra Faal bàyyib ku doonub murit nga gàddu yow Muntaxa, bëggam nga rekk ngay xalam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, njàmbaaru Seex Abdul Ahad borom belal ma fi woon nga gàddu yow Muntaxa, di xor dem di fa jëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, tabek Sëriñ Bàcci Seex Masàmba moo gën a baax nga gàddu yow Muntaxa, ku ñëw nga jox koy dërëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xam-xam ba Seex Mbàkke Buso moom sëriñ ba fi woon nga andi waat dinu wan, yaa matta yaa mata gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Cheikh Ibra Faati mu Daarul Muxti dal ga mu yoroon nga ëndiwaat Muntaxa, ku ñëw nga wax ba mu gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, jikkoy saxaaba ya woon nga ëndiwaat dinu wan, pas-pas ba mag ña yoroon moom ngay xalam di ca jëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, borom lagan la mu yoroon ci yërmandeeg fonk ga ndaw nga yor bu wér. Muntaxa, yërëm nga ko masa xam. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin ala baabi suruuri. Sëriñ Tuubaa de may na la ndam. Seex Bamba bég na ci yow ci sab doxiin bu rafet, yaa yóbbu yoon yi barab boo xam ni kenn du ko jam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, keroog nga toogee nga wax loo xam ni tooyal na xol, jooyloo na mboolem murit bu gëm sëriñ bi taxam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke daa gëstu xam-xam ba xam àdduna ni ko cam, jàng sëriñ bi ba xam bëggam gi dal di ca jëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ma dal di sóobu ci yoon dëtmal sëriñ bi ñu gëm ba am ji tawféex gu mag. Looloo waral mu ni am ku dem ma dem, ku demul ma dem ci Sëriñ Tuubaa, te ñeewu ma nit ci sëriñ bu mag bi ñu gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yaa sopp sëñ bi bu wér, say kàddu seede na lii, sa jëmmu seede na lii, sëriñ bi rekk nga gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, saa soo waxee toroxal saytaane, yokk murit bu gëm sëriñ bi fi Tuubaa tey jëfe ndigalam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yaa wax ni ab yonent ak malaaka ak ñi ci suuf yabu ñu sëriñ bi fi Tuubaa, dolli waat nga nu ngëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sëriñ bi kenn yebu ko. Seex Muntaxa wax na lii, dëggal nga loole bu wér ci say jëfit ba nu xam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ku gis sa naal yi nga naal jëmeel nga yoon wi ca kaw ca kaw le kaw ca la jëm, yoonu sëriñ bi ñu gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, lil Mustafa lii banal qudduusu madrasatun bi hayasulul asaa wal jëhlu wal kabadu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, dëggal nga ñaanuk sëriñ bi Mbàkke, yaa nga ca kaw. Bii jànguwaay yàlla na doon ab làmp ci muridam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, delloo nga xam-xam barab, soññaan nga mboolem murid ci sàkku xam-xam te sopp sëñ bi tey gën a gëm. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sa toog gi ñépp ci bég, lislaam ji lépp la ñor. Saa su ne ngay taxawu jullit bu topp te gëm. Seex Muntaxa Mbàkke, yàlla na fan wi gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak sopp sëriñ bi ñu gëm. Seex Muntaxa Mbàkke, yàlla na fan wi gudd Mbàkke nga wér, sax ci jàmm ku yiw ak sopp sëriñ bi nu gëm. Barke borom Tuuba.